Mi di Sénégal ak jikko yi fi nekk, te lu ci bari rafetul ci diine, te ñi ko jikkowoo di tuddoo diine, ñu bari xam nañu ne jikko yu bari yàqu nañu. Li ko waral nag, fa jikko yi baaxoo defaroo, fa la yàqu ga dam tàmbalee. Sénégal nag dañoo am lu réew yu bari amul, te mooy mag ña fi newoon di nit ñu sell, ku leen masa xool xemmee ma roy seen melo ya, ñu tàggatoon seen cër ci jaamu Yàlla, taqoo woon di jàng ak a jàngale, di yar doomi jullit ñi, di bay di dunde. Seen doxin woowee nag, boo xoolee fi jamono tollu tey, ña leen ca wuutu bariwul. Li ëpp ci ñi leen fi wuutu, dolli ko seeni daraja lañu gën a man ci roy seeni jikko, ndax mag ña dañoo doyloo woon Yàlla ba moo waral àdduna moo leen daa fekk si. Lenn ci ñi leen fi wuutu nag, ba ñu waroo ak seeni wajur ab taxawaay, moo tax amuñu darajay àdduna fekk si leen. Li ko waral mooy àdduna, ku ragalul Yàlla saw fit du dal, ndax wóoluwoo Yàlla. Te wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarsuqhu min haysu la yahtasib. Ku ragalul Yàlla nag, faaw nga topp àdduna di daw te doo ko jot. Moo tax wayjur yi, yokku leen seeni taxawaay ci njaboot gi, bala leen a mbedd mee ëpple ci ñoom. Wayjur wu ci sàggan nag bala nga jaboote mënoo leen a saytu, bu leen mbedd mi fëkkee nga ñàkk leen. Réew mi di Sénégal nag bari na ay responsable, waaye ndax matal nañu seeni cër, rawatina ñi fi wuutu wàllu diine ji, rawatina ñi fi wuutu wàllu diine ji ci réew mi? Moo tax dañoo wax ne ay jullit, dañoo wax ne réew mi ay jullit moo fi ëpp, ba tax foo geesu tase ku ñu ne kilifa diine la, te la ëpp ca ñoom la ñuy liggéeyal diine ci jikkoy nit ñi des na lool. Ndax mboolem lu Yàlla tere ab jullit ak lu koy jubal, wareefu kilifa diine la mu jëmale ca itteem ngir di ko jàngale ak a fàttalee. Dafa mel ne nag kilifa yu ci bari, saa yu ñu dajalee mbooloo, la ca ëpp mooy di wax nit ñi lu leen neex, di dige ak a dogu ngir bëgg a jot seeni alal. Waaye may xamal képp ku mbooloo topp ci réew mi ba noppi ngay seetaan ñuy jëfandikoo dorog wala ñuy galaxndikoo sàngara ci sa biir kër te doo leen ko tere, góor ñaak jigéen ñay jaxasoo te lu ñu jur nga ngénte ko, bii responsabilité ku ko nangoo gàddu ngir di ko wute darajay àdduna ak alal, sam xel suufe na. Te mboolem ñi fi jiite mbooloo waroon leen a soppi te soppi wuñu leen, lu may bàyyi leen ci seen sago, lu ñuy tere lu ne ñu koy jëfandikoo. Bu fekkee am na benn tariixa bu ñuy tuddoo, kasos tariixa ba da koo tere te wéeru ci li Yàlla wax ne: yaa ayyuha allazina amanu innama alxamru wal maysir wal ansaabu wal aslaamu rijsum min amali seytaan fajtanibuhu laallakum tuflihun. Kilifa diine yi ci réew mi nag, yan jikko lañu war a làmboo? Bi ci jëkk mooy xam te xàmmee, jub tey jubbanti ñañu àndal. Bokk na ci gëm Yàlla gu wér te doyloo ko, ndax moo lay tax a mucc ci mboolem feebaru xol yi. Kilifa diine dafa am jikko yoo xam ne bu ko làmboowul warul a jiite kenn ci diine ji. Kilifa bu jàngul diine, jëfewu ko, ku ko topp aada nga ko toppee, waaye toppoo ko ngir mu gindi la. Kilifa it bu yéenewul ay mbokkam teraanga, gëmul Yàlla. Kilifa bu dee parparloo ci biiri bokkam, bu yàggee kilifteefam wàññi ko. Kilifa la muy seq ak ñamu yilif na Yàlla tax. Kon kilifa warul di naw ay jëfam ak a fàttaliku la mu jëfaloon nit ci kanam ña ko fekkewul woon. Kilifa warul a ñaaw njort ci biiru ñamu jaboote. Te fii ci réew mi di Sénégal, dañoo fonk kilifa gu leen di jiite, te fekk na dafa am ku ñuy tudde kilifa te fa mu nekk aada moo ko fa teg. Loolu la waroo ak njiit. Njiit, ndax njiit mbooloo ko war a tànn, la ñu yaakaar ca moom, bu ñu ko gisul jële ko fa teg fa keneen. Kon kilifteef goo donn ak mbooloo tànn la jiital la du benn. Ku ndono fal nag, fileeg yaa ngi dund doo folliku. Bu fekkee ñiy def politique la, ku ñu ca tudde kilifa ab diir lay am, politique moo lay folli. Nit nag dana juddu xàmmee rek, Yàlla def ko kilifa, waaye du tax mu mat njiit, te njiit mënula ñàkk. Moo tax ñu war koy tànn ci ay critères, di ko càmbar ba mu am ay qualité yu wóor. Bu boobaa nag dana bari ñu dul mas a jiite kenn. Réew mi nag, li fi ëpp ay jullit lañu bëgg a tuddoo, li fi ëpp ay jullit lañu bëgg a doon. Li ëpp ci ñoom it ay tariixa la ñuy tuddoo, te tariixa yi ci réew mi nag Ci diine lislaam lañu tënku. Mag ñi jiite woon tarixa yooyu daanañu sàmmonte ak diine ci wax ak ci jëf. Kenn ku ne di ko aare tarixa ba nga féete. Loolu moo waraloon ku ñu bokkal diine ji mësoo leen a xeeb, te ku ñu bokkalul woon, ku ñu bokkaloon jamono mësoo leen a yab. Ñi fi wuutu mag ña nag jiite tarixa yi, nañu xam ne ay bokk lañu ci wàllu askan, doonte bokkuñu ay tarixa, waaye tarixa warul a taqale ay bokk, rawatina koo bokkal diine ji. Te mag ña jëkk a jiite tarixa yi daanañu dundal seenu bokk te yàqalul woon kenn ab tarixaam. Kon ñi fi des jiite këri diine yi, mbir yi ci seeni loxo la nekk. Bu seenu gise dul jege it, waru leen di umpante. Waaye am na ci kilifa yoo xam ne bu ñu gisee rek dafa am ku faatu, te nit ñi leen topp nag yaakaar lañu leen toppe, ak kenn ku ne wane aw melo wu ñu xemmee ma roy. Lii moo tax ku jiite mbooloo war a xam say wareef te lañu la bàyyeel ci wàllu ndono, rawatina defar jikko yi. Loo ci mën nga gaawe ko, te ña la jege nga am fulay bu ñu la def buur di la wax lu la neex, ndax bu boobaa wax la ak dëgg dootu yomb. Bul nangu it ku la jiiñ boroomi xar baax, mën naa sabab nga yëg sa bopp, sëb cër wàññiku. Ab tariixa nag ku ca nekk te doon ca kilifa te lay defar doo ca wax la koy yàq nga maandu ca, da ngay dunde tariixa ba waaye dundaloo ko. Te ñooñu ñooy mayu fit ñi xeex diine lislaam ak ñi bëgg a tasaare tariixa yi. Te ñooñu fu ñu dugg am fa cër bu kawe, te xam li leen tax a jóg yombul. Kon fogaru ak fuglu jot na te yokk itte yi, te ku fi jiite mbooloo ku ne la ca rax te bokku ca, fexe ko ca génne. Boo ko mënul, daraja ak alal ak bëgg koo yilif bu mu tax ngay dooleel lañu ne, ndax képp ku gis lu mat a faj nga dëndiir lu ko, yaa nga ca biir. Suñu réew mii nag dafa am lu mu soxlawoo. La ca jiitu mooy xam-xam ak kaaraange ak am koom ak liberté. Yii yépp nag, ku am xam-xam te jub te doylu mën na laa yomb. Kon ndaw ñi nañu leen jàngal te jiital ab yar ci ñoom. Bari na luy xew ci réew mi te ñàkk yar moo ko waral, ndax ku jàngul yaruwul mën naa naxal am réew.